Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp ci mu nekk ci dëkk bi ak sunu autorité religieuse ak sunu autorité administrative. Yàlla na Yàlla barkeel. Nu ngi ne nuyu aussi waa kon bi ak sunu responsable yi indi fii waa télé pour mu jàppale nu pour nu wax lu nu waroon wax. Donc ñi ma nekk nii, nu ngi wax ci problème ndox bi, ci problème inondation bi mooy jaar ci fii, c'était zone captage. Xam ngeen zone captage am na bassin de rétention bi fi nekk, mais bassin de rétention bi dafa débordé, dafa débordé, ndox bi dem ba ci biir kër yi. Vraiment kër yi bëri nekk fii ci terrain waa SONES sànq, ndox bi dugg na foofu. Nit yi bëri dafa jël seen matériel yi nekk ci rez-de-chaussée, génn seen bagage dem feneen. Parce que lu tax loolu, bu njëkkee 2002 loolu am na woon, mais bu nu demee état dafa nu jàppale fii mu arrangé ay yeneen canalisation, mais dafa fekk que bassin de rétention bi amuñu profondeur, amuñu profondeur bu mën a téye ndox bu bare fii. Parce que xam nga plus que population bi di yokk rek, plus que ndox bi tamit aussi taw bi tamit di yindi. Donc ndox bi dafa débordé parce que bassin de rétention bi amuñu profondeur bi ko war a téye ndox bi pour mu dem tamit. En plus bassin de rétention bi tamit am na moteur bi war a pomper ndox bi pour dem géej, mais ndox bi mu ëppee, moteur bi mënoo liggéey waat. Donc nu ñu nekk ci conséquence boobu, inondation boobu, loolu mu tax ñun mënuñu def ci dara. Mais ñu ngi ñaan vraiment Yàlla vraiment mu dimbali suñu waa autorité, bu fekkente ne mënuñu indi ay moteur pour aspirer ndox bi yóbbu ko feneen, wala réparer moteur bi nekk ci bassin de rétention bi pour mu pomper ndox bi bu baax, wala sax gas sax bassin de rétention bi pour mu nekk am profondeur, mu am profondeur bu diis pour téye ndox bi jógee Liberté 6, ndox bi jógee HLM Grand Yoff yëpp ci ginnaaw hôpital fii leen ñëw. Mais loolu vraiment naka la ci ñun population yi fi nekk.
Par weer, imagine toi li téer tëj kañ lañ koy ngecc, kañ lay tëj?
Moom parewul de.
Kii xam nga pareegul léegi, te kii këram dafa met. Kii borom kër gi, kii borom kër gi këram dafa metti. Yaa ngi dégg? Moo tax mënta ne noonu si biir, il faut mu ngecc ndox mi, il faut mu ngecc ndox mi, parce que mënu koo bàyyi ni mel ni, il faut mu ngecc ndox mi, il faut mu ngecc ndox mi, mënu koo bàyyi mel ni. Gis nga ko la grand, ñi ngi ziar, ñi ngi ziar, ñi ngi ziar. Gis nga ko ne day faaw mu ngecc mu génn, ndax ndox mi ngi si biir kër gi, da leen sonal. Xool la ñuy tabax ni immeuble bi yëpp fi nekk nii, ñi fi nekk ñu bare bare nee nañ ay presque 3 fan, benn femme sànq la moom 3 fan lañ di génn. Loolu yoon lii ba mu amee juste dañ ko war a jël ngecc ko. Sénégal maa ngi ko ay moyens, ay ONAS ak yooyu noonu yoo xam te mën nañu ngecc di camion li dañ koy jël ngecc ko yóbbu ko, ñu def ko ay réserve d'eau pour ñiy bay noor, ñu jël ko def ko ci ay canal yu mag. Yaa ngi dégg? Nga xam bu nawet gi jeexee ndox amul ci noor gi, ñu jël ko di ko arrosé yenn tool yi, mën a bàyyi luñ dundee. Mais ndox mi nga ba ko fi ku ne di, mais il faut nga def lii parce que boo ko defee doo dund. Sànq suba maa ngi seetaan ku mel ne Serigne boobu di wane kër Almadi neen ndox mi dafa bari. Dëgg la, parce que dafa am loo xamante ni mooy yow yaa ngi defar tali ONAS, ñoom dañoo war a liggéey, parce que tali bii nii wallaahi bi nga ko defee léegi yàggul, tali bii nii bi nga ko defaraatee léegi yàggul, te bu ndox mi demoon ba nga gis ko day mel ni musuñu ko defar. Am loo xam du yoon.
Waaw, xaaral ma tourné ko.
Assainissement bi, voilà, moom laa bëggoon a sax ma fàtte, assainissement bi laa bëggoon wax.
Station bi nga jógee rek koñ bi ci ndox.
Tali boo mën di defar dafa war am assainissement boo xam ne ndox mi dafa war a ñëw dem yoonam, parce que capital la, war ñu lii war ñu ko si biir. Lii nattu la de, mbugal la de.
Parce que lii métti na, parce que ñu ngi si mois de juillet.
Yow da ngaa yow da ngaa ñëw ba ci ndox mi yow.
Parce que
Taw bi day taw bi da ko tàmbali, taw gudde taw gudde, lancement la rek. Place bi ñu jël ko di ko fay plus de 200 000 par weer, kee ci topp presque loolu lay fay. Léegi kan mooy droit defi oto ñu naan day jënd, wala kan mooy ñëw si ñoom naan day ñawlu?
Kenn du ñëw, kenn dugg kenn.
Léegi da ngay mujjee léegi téye doom, téye ñoo xam ne dañ doon fay salaire wala dañ doon fay par ñuy liggéey, dañuy mujjee toog ñoom sonn dem subir ay conséquences, ay coono pour xaar la yow ndox mi dañ gën waat la ñu liggéey si. Dafa metti, dafa metti, dafa metti.
Maanaam ay presque 2 jours kenn génn.
Ëpp na ko, 3 jours laa dégg.
Kenn génn.
Man jour bi affaire bi taw, jour bi su ma juum bi muy taw jour boobu noonu, su ma juumul c'était un samedi. Ah, man fekk ma boobu maa ngi Pikine. Après man dama fippoon bëgg a ñëw, mais oto taxi ñëwul, benn oto demul. Daa bëgg noonu la dëppaatee bàyyi. Heureusement am na suñ ñaari gars yi noonu ci biir ak suñ grand bi ak benn xale bu jigéen ñoo fi nekkoon di ngecc. Waaw, gis nga xale bu jigéen bii, kii moom moo yor place bële, gis nga ko, moo yor place bële, jël ko, mi ngi ne moo yor place bële. Moom fi ne nii ñu ngi noonu ci coono yi met leen seen matériel Amérique la jógee, Salon Plus la.
Salon plus la yor, mi ngi noonu. Instant yi day subir ay conséquences yoo xam mooy mi ngi nii, mën def dara.
Léegi ban message ngay lancé ci par état bi? Comme xam nga la majeure partie état bi instant moom Taluñu dara.
Le grand. Sonn ngeen de, ma ne ko sonn ngeen de. Xanaa ndox mi dafa bëri si biir de. Man ndox mi dafa bëri si biir de kër gi.
Pourtant keroog après numéro bi laa bëggoon woote, mais comme ci def bëriwul, ma yaakaar 07 la.
Man Macky Sall su ma amee état la àndal, mais lii du liggéey boo xamante ne man mën naa koo apprécier ba ci faral état. Ñoom ñoo war a déployer tous les moyens pour defar lii nii. Mais man li may woote lépp Macky Sall laa koy wooteel, mais damay dal ci seen kaw tamit, parce que nit tamit doo ko bëgg ba doo dal ci kawam. Su ma soñoon moo fi toog ba keroog muy dee jóge fi, mais ci nguur gi. Mais nag lii dañ ko war a jëlee fii nii. Loolu du liggéeyu état bu jaar yoon, dañ ko war a teg ci dans les normes. Mooy su tawee ñu bu fekk comme lii mën na am at bu ne day am, su tawee ñu ngacc ko, indi ko ngacc ba keroog ñu def assainissement bu normal laa ci xam.
Mais boo xoolee bassin bi tamit dafa dem ba am na benn miir yoo xam ne dafa daanu.
Ba man egguma fa, mais dafa am suñu sa média bu ma ko wax.
Non, gis naa ko.
Waaw, ni ma dafa am miir boo xam dafa daanu foofu noonu.
Dafa daanu, waaw.
Ni ma dafa am miir boo xam dafa daanu foofu. Mais loolu lépp rek liggéey la boo xamante ne nii maanaam tey dañ ko war di teel a bàyyi xel. Nga xam ne ñoom ndeysaan yooyu noonu, xam nga comme ñu si bëree bëri am na yoo xam boo koy liggéey duñ ko gis. Comme ni ko ñenn di waxee, milliards yi kenn boo ko defee suuf duñ ko gis, ci kaw lañ ko gisee. Xam nga loolu tamit man loolu état moo mel noonu, nit ku nekk bu soñoon buy def dara day def loo xam nit ñi dañ koy gis, mais lu état continuité la, mooy li nga fekkoon ñu koy def. Man su ma doon conseiller président dama naan dañ eggale loolu noonu, mais nag comme moom day moom moo bëgg nit ñi di ko gis pour mën ko xee bàyyi si campagne am ak yooyu noonu, du ma ko tere loolu noonu. Mais un jour viendra dina am koo xamante ni dina mën a ñëw defar réew mi ci ni mu waree ci loolu noonu. Mais xam naa ne comme ni ñu nekkee nii instant campagne bi moo leen di gën a gënal def bu tey fi nii bu leen leeroon tey fii bu ñu demee benn point ñu gis ko si kaw, amaana ñoom dina jar ñu def ko.
Gis nga ñu liggéey tey yëpp, xam naa fii moom un mois, un mois dañuy liggéey.
Am na mën na ko ëpp sax, les pour la.
Ah ok.
Ñun suñu atelier bàyyi nii, ñu ngi fay plus de 200 000 par weer. Place bi stop loolu lay fay.
Instant moom doo leen liggéey.
Lii boutique la.
Instant moom doo
Gars yi nii, kii nii mécanicien ñoo nekk fii nii ak mbay ki taxaw fii di wuy téléphone ñoo nekk fii nii. Instant kenn liggéeyul, ñëpp a ngi teg, ñun ñoo ne si biir sax di kocaat noonu di liggéeyante.
Que nu ngi ragal du seulement question ndox bi dina yokkuwaat pour nu daw quartier bi, mais day yàqu sunu matériel, day yàqu ay peinture yi, day yàqu ay murs yi, day yàqu ay buntu yi, ay yeneen murs, yeneen kër yi bëri léegi am nañu fissure. Xam nga fu nga am xaalis pour nga defarwaat sa kër chaque fois, chaque année, chaque année. Vraiment nu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla rek nu ngi ñaan vraiment sunu autorité yi, bu fekkete ne mun a nekk mu ñëw mu dimbal ñu ci problème c'était des zones de captage, parce que à part zone de captage, même boo demee ci boulangerie kon cité des eaux fii mu nekk boulangerie, foofu tamit dafa fees del, dafa bëri ndox. Vraiment ni fi nekk ci rez-de-chaussée fii ci ginnaaw sama ginnaaw fii, gis nga ne déjà ndox mu ngi nii. Ni fi nekk c'est après quartier bi presque lu bëri ni fi nekkoon rez-de-chaussée génn na seen bagage di tëddewaat ci yeneen côté yi boo xam ni dafa am dafa xaw a kawe. Donc vraiment loolu métti na ci population, métti na ci ñun ñëpp vraiment ni fi nekk ci koñ bi. Vraiment tout est fautible, voilà loolu la vraiment pour vraiment nu am ñun ñëpp nu dajee nu am solution pour arranger problème ndox bi, surtout nguur gi. Vraiment waa nguur gi bu fekk mun naa nekk nu jàppale na ci plan comme bu nekk mu njëkk am na plan Orsec, nga gis jamono bi ay moteur ñoo di aspirer ndox yóbbu ko waate feneen, mais bassin bi comme dafa fees, vraiment loolu état rek moo ko mënu arranger, population bi mënu ci dara, mënu ci dara. Vraiment ñu ngi leen ñaan Yàlla vraiment.